Ngi yalwaan nag ci képp koo xam ne am nga kaset bi nga jotli ko koo defee ne aajo woon na ko. Waxtaan wi nag danañ ci topp yoonu al imaamu Malik, yal na ko Yàlla doolee gërëm, ndax sax tënku ci mel ngir bu dee ci zahir am nañu ne warut, waaye nag ku nekk ci yoonu Sëriñ Tuuba moom daanaka mënees na ne tënku ci yoonu al imaamu Malik daylu war a war ci moom, moom rek la sañ a def, sañuta def leneen. Ndax Sëriñ Tuuba da caa waxoon wax ju leer joo xam ne mëneesu koo taawil ci nenn, ndax daa am ku ko laajoon kuy julli di jàng Fatiha ndax dana jàng bismillahi rahmaani rahim am day jekki-jekki tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko digal naa leen yéen ñëpp ngeen seet la ci wér ca yoonu Malik rek ngeen def ko. Su ngeen ma gisee may def loo xam ne daa wuuteeg loola te digaluma leen ko, bu leen ma ca roy, xam leen ne loola day lu ma Yàlla jagleel te bëgguma ngeen roy ma ca. Yéen ñëpp jàpp leen ci la wér ca téere waa Malik yi. Dane woon amma masalatul basmalati fa amartukum jami'an bil madhabil maliki fa in ra'aytumuni af'alu shay'an walam amurkum bi walam tarawhu fil kutubil malikiyati al fiqhiyya faqtasiru anhu bil malikiyya fa inna li xasaa'isa la amurukum bi an taqtadu biya fiha alaykum bil malikiyati fa innaha mutahharatun munawwara. Te itam boo ko seetloo loolu lépp xéewal la gu rëy rëy ci taalibe yi, ndax jamono jii ni wuute yeeg xam-xam yi bare, bu amee rek benn delluwaay boo xam ne ci la taalibe bi di dellu saa yu nekk.
على من